Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, nuyu naa leen ci lislaam, ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, julli it ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, nu am benn leeral bu ñu leeral, tënk ko insha Allah, ci benn vidéo bu nu defoon démb, ci benn mbokk bu doon wax jëm ci wayjuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax joo xam ne jàpp nañ ni tegginewul. Ñu doon ca indi ay leeral di wane worma gi nu war a am ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Léegi vidéo boobu nag am na ay sew-sew, wala boog benn sew-sew bu nekk ci biir boo xam ni bëggoon naa nu leeral ko bu baax. Masalan, maanaam day jaadu nu fàttaliwaat bokki jullit yi ban taxawaay la jullit bi war a am jëm ci wayjuru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lan moo war a nekk pas-pasub jullit bi ci wayjuru yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ak lu war a nekk gëm-gëmam ci loolu? Loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngal nañu ko. Du ñàkk bés ñëw ñu def ci ak fàttali ngir leeral. Léegi man li ma doon wax démb mi ngi jëm ci jëmmi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu ngi jëm ci jëmmam moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax maa ngi wax ci biir wax ni képp kuy wax ci wayjuru yonent bi alayhi salaatu wassalaam, war nga ca wax waxin goo xam ni képp ku la dégg dana xam ni yow mii da ngay jàngale wala da ngay leeral. Waaye ku wayjuru yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne yonent bi ci boppam di Muhammad alayhi salaatu wassalaam, cër bi ko ab jullit war a jox, nga xam ne Yàlla moo ne annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Yonent bi ci boppam moo gën a sañ, moo gën a sañ ci sunu jëmm, moo ñu ci gën a sañ. Maanaam sunu jëmm ñun, yonent bee ñu ci ëpp sañ-sañ. Foofu la toll, noonu la ko Yàlla dogalee. Kon ku mel noonu, booy wax ci ay wayjuram, war nga ci ànd ak yar lool ak teggin, ba ku la dégg ngay wax xam ni yow da ngay leeral, bëgg ñu xam. Loolu laa bëggoon expliquer. Kon waxuma woon sax ci ay wayjuram, parce que loolu am na pas-pas buñ ci war a am, danañ ko fàttalil incha Allah. Exemple bi may joxe pour ñu comprendre, par exemple, su fekkoon dañ ni kat imam X mu ngi nii, imam X nag ay wayjuram malheureusement nekkuñu ci diinay lislaam. Damay expliquer pour ñu comprendre. Imam X ay wayjuram nekkuñu ci lislaam, doon ay jullit. Waaye nag imam X doon imam bu baax, imam buy fàttali nit ñi seen diine fu mu toll, imam bu bëgg nit ñi, imam boo xam ne yitteem yépp mi ngi koy def ci yittey jullit ñi, imam bu ñépp respecté. Est-ce que dina jaadu ñu toog ci béréb naan ndeyu imam bi wala baayu imam bi di ca wax ay wax yu ñagas? Est-ce que dana jaadu donte nekkuñ ci lislaam? Du jaadu, parce que boo ko defee rek yaa ngi manqué respect imam bi. Kon nu ay wayjuru imam bi mën a mel, war nañ leen a jox cër ngir imam bi ci boppam. War nañ jox ay wayjuram cër lool ngir ñi nga xam ne ñoo ngi déglu imam fu nu toll. Foofu laa bëgg expliquer ñu comprendre ko. Bu ko defee nag, yeneen sew-sew yi nekk ci biir loolu dafa laaj ak leeral gu yaatu lool. Du ñàkk ñu jéem ci dara ca sunu kemtalaay xam-xam incha Allah. Bu ko defee kon nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci boppam, sun borom da ko bind mu doon nit comme ñun, doon jaamub Yàlla comme ñun, waaye nag doon yonent, doon ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi, doon ki Yàlla gën a fonk, mu doon ki gën ci nit ñi moom Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Am cër bu kawe lool bu ko sunu borom jox, waaye it sunu borom digal nu nu fonk moom yonent boobu, di ko màggal, di ko wekk, di ko wormaal lool. Ku mel noonu nag, boo koy wormaal ak di ko màggal ak di ko fonk, da ngay fonk lépp lu taq ci moom. Ba looy wax ci lu taq ci moom rek, nu yëg ni nañ yëg ni am nga yar ak teggin ci Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee la ca des moo ca des ca biir ak lañ ca war a am ci taxawaay ca nañu ko lislaam digale. Loolu mooy mbir mi.
Explication bu xaw a compliqué la, mais nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam moo am cër bu kawe lool ci lislaam, ba tax na nit ki ci boppam, ngir mu gëm Yàlla, gëm Yàlla gu ñu nangu, faw mu bëgg yonent bi. Maanaam yonent bi daf koy gënal boppam, daf koy gënal ay waajuram, gënal ko ay doomam, gënal ko ku Yàlla bind. Li fekk li amul ci jullit bi, kooku ak gëm Yàllam dafay des. Bu ko defee nag, yeneen ya ca des nga xam ne ay waajuram lañ, ay maamam lañ, ay bàjjanam lañ ak ña ca des, am na pas-pas bu ñu lislaam wax ni lii moo ci seen pas-pas, lii moo ci seen taxawaay. Loolu laa bëggoon ngeen comprendre ko bu baax a baax a baax. Loolu nag danañ ci mas a def ak leeral bu soobee Yàlla. Waaye jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba même turam, même turu Muhammad, tur wi ci boppam dañ ko war a fonk, màggal ko lool. Maanaam Yàlla da ko fonk fonkel goo xam ne yëkkati ko ci sunu kaw, yëkkati goo xam ne même ay soxnaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla def nañu bu fi yonent bi jógee bu kenn takk ay soxnaam ngir wormal Rasulullah, ngir fonk Rasulullah. Ay soxnaam dañuy soppi ko doon yaayu képp ku gëm Yàlla. Moo tax booy tudd soxnaam sax danga naan yaa Aïcha, yaa Khadija, yaa Safiya, yaa yaa yaa. Yëg ni ki ngay waxal sa yaay la, sa wayjur wu jigéen la, ndax soxna si yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Kooku cër bu toll noonu la am ci lislaam. Moo tax képp kuy wax jëm ci moom ak ya ca des, da ngay wane ak worma lool ci jëmm ju mel noonu. Loolu laa ci bëggoon expliquer, incha Allah. Su ko defee ya ca des daañ du ñàkk ñu def ci ak leeral bu soobee Yàlla. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal mbooleem sunu ay njuumte. Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala boole nu saxal ci siraatal mustaqim, defal nu jàmm fi dunya wa fi l axira, te defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.